Diomaye Faye, Diomaye Faye, li lay yot xamoo ko.
Gars yi, Ousseynou Ly limogé par le président.
Nee na moom li mu liggéey, Sonko liggéeyu ko.
Lan la fi liggéey?
Li ngay wax sa catu làmmiñ bi la yem. Yow yedduñu la nga yeddaat.
Xam ngeen ne Diomaye Faye dafa am ñu nekk ci Pastef. Comme Diomaye, yow dem nga APR, ñun ñëpp xam nañ ko. Comme ni nga koy waxee naan, ah, comment dire, Pastef bu deful ndànk dina yàqu. Déedéet, dañ lay nax de. Jaane Pastef bu deful ndànk dina yàqu. Li Diomaye, dama lay yërëm. Gis nga ñi lay wax ci Pastef ne yow daqal Sonko, te boo ko daqee booy dem ci APR, ñun dañuy buddeeku ànd ak yow. Déedéet, dañoo maar, dañoo sono. C'est que dañ lay puus. Gis nga joom, booy dem à part ab sa fay ak sa doom ak sa mari xoon moomu, sa yaay sax du la topp. Diomaye Faye, buñ la poussé ba nga dugg ci lii, billaahi wa taalaahi, da nga gën a ci réew mi. Billaahi wa taalaahi, du baax ci yow. Waa Pastef ñi lay naan nag ne boo demee dañuy ànd ak yow, dañ lay nax, dañ lay poussé ba nga taxaw Ousmane Sonko, ñu taxaw fale nag arrêté réew mi. Diomaye Faye, boo nekkee ci réew mi te mënatoo liggéey, foo jaar ñu wàcc la fii.
Jël ki nga xam ne moom mooy Maître Abdoulaye Tine bu Diomaye président bi nga xam ne moom moo ñëw di changer histoire parti Pastef, di ko jël bëgg ko moomale benn nit, moom la ñuy yóbbu léegi, moom moo jël place Ousseynou Ly. Mais patriotes yi, nañ leen focus. Yooyu dawut suñu yaram. Dafa am fu Macky Sall tolloon pour ñëw dal ci kaw Ousmane Sonko. Damaa jàpp ne foofu la am ku kenn toll pour dal ci kaw Ousmane Sonko. Moo tax ñun lépp lañ xaar, mais nag ñun loolu suñu affaire. Te nag gars yi, utiliser seen moyens yi, ngeen dem xooliwaat yeneen émission yi nga xam ne Ousseynou Ly mu ngi ko doon def. Ku ci nekk am nga sa jàngat, nga jàngatee ko noonu la neexee. Mais man aw ma ci yàq, aw ma ci defar. Ousmane Sonko laay topp. Képp ku nekkoon ci digg ñànkatang bi doon wax dëgg te Yàlla tax, faale woo woon li nga xam ne moom mooy nomination wala leneen ak leneen, yow rek laay topp. Kon guys, nañu xaar yeneen, ñu focus rek.
Nañu bàyyi xel président Sonko. Sonko tax na kenn yabatul benn Sénégalais. Sonko la mu waxoon dëgg la, àdduna kenn rawul kenn. Ku xeebul sa nguur di buur. Ñu ngi lekk ci yàpp yi, ñu ngi lekk ci ginaar yi, ñu ngi soli jasneer, ñu ngi dawal ci oto yi, ñu ngi taxaw ci banque yi. Nanu dooni gor te taxaw ci réew mi, jàpp ci réew mi, bàyyi waronte bi. Ne ñin ñi déglu Sonko, nañ ko topp te xam ni Sonko fi mu jëme réew mi, buñ fa yeggee, Sénégalais dana tëdd ci këram, yónnee sa carte ca gab ba rocci génne. Mën nañu am pétrole, am gaz, am or, am zircon, am diamant, am lépp. Réew mi di ndóol à nos jours. Ñu bëgg fi delloo si sàcc yi. Loolu bu ko kenn dagg. Sàcc yi ñu bëgg andiwaat ci réew mi, ñu jàppi nit ñi seen def seen bopp ay buur, def nit ñi ay jaam. Loolu président Sonko dana ko fi jële. Te Sonko lu mën a xew dana am nguur, ndax jukkoom la Yàlla gërëm. La mu nu waxoon ba léegi ma ngi ci, waaye bu nu ko fi jëlee dal mooy xew. Dama ni bul ragal li may wax.
Yow buñ lay yoon ba xaaju guddi mën nga yedd Ousmane Sonko, di nga ko gëm. Yow puusoo paasoo lu yàqu yow a. Ana ngor? Yow da nga xam fa ngor ne. Yow ñu fal la 10 jours. Yow buñ lay yoon ba xaaju guddi nii mën nga yedd Ousmane Sonko, di nga ko gëm. Nga ni Pastef li waxam ji bu ci jugul léegi mu tas. Lakk na la jumaay Tuubaa juróom-ñaari yoon.
Salaam salaam les patriotes, ñu ngi leen di siyaar bu wér, di leen màggal, di leen bëggee bu wér wér. Non, man sëñ bi décret dina ma rey quoi.
Lé ngeen ma ban xeer la fi teg?
Ma siicu ma riij.
Ma siicu mi ban xeer la fi teg? Ah, kii xanaa garabu naanaa sax tegu ko fi.
Sëñ bi décret nag fi mu ne nii moom daal bu commencé wane boppam carrément, wallahi azim. Ndax damaa xam ni sëñ bi décret li muy réclamer, gis nga cër boo demee ba koy réclamer pour ñu jox la ko ak benn benn niveau bi di xaacu naan man la, man la rek, am na loola manqué quoi. Maanaam xeeb nga cër bi la suñu borom jox, xeeb nga cër bi la nit ñi jox. Boo moytul nag da ngay perte ñaar yëpp, te ci loolu nga nekk nii. Parce que sénégalais yi dañoo jël Seydina Ousmane dugal ko ci seen xol, jël Seydina Ousmane yéene ko mu nekk président réew mi. Seydina Ousmane jël yéene boobu sénégalais am pour moom, yéene la ko yow. Jël seen xol boobu ñu jël ko dugal ko ci moom, mu ni leen dugal leen ci kii tamit. Sénégalais yi jël la boole la ak Seydina Ousmane dugal seen xol, jël yéene bi transféré la ko ba fal na tey. Nga retourné ne nag maanaam Seydina Ousmane tàcc yi ngeen koy tàcc ak cër bi ngeen ko jox ak bëgg bi ngeen ko bëgg laa bëgg a nangu ngeen jox ma ko, ndax man maa jiite loolu, da ngeen ko war a dindi jox ma ko man.
Sénégalais yi ne la Seydina Ousmane cër boobu mu yëkkati jox la ko, te nga xam ne loolu musta am, kenn mus koo foog ci politique, mu ñëw def ko, ndax ni mu doonee koo xamante ni xëccoowul dara, looloo tax ñu gën koo bëgg, ndax saa bu xëyee di ñu wan boppam. Nga jéem ci ba sonn jotoo ci, nga koy kaas fu ne. Yemoo ci léegi nga ne nag fa ñu bokkoon ñun ñëpp, muy Pastef gi ñu bokkoon, cër ba mu fa am, damaa bëgg ngeen xam ne man mii dama ko faa am. Li tax nga bëgg a wax ni da nga ko faa am mooy yaa ngi expliquer lépp loo fa musoon daj pour nit ñi comprendre ni daj nga fa lii. Waaye la nga fa daj ba tax nga jàpp ni am nga mérite boo xamante ni dañ laa war a comparer ak Seydina Ousmane mi doon leader bi la doon sant loola nga doon daj. Waaye loolu contradiction boobu tamit, yow maa la sant liggéey bi ngay def, nga rët ni ma man mi def liggéey bi maa yow ñoo tolloo même pied d'égalité. Waa xanaa ñeneen ñi nga nekkaloon ci biir parti bi ñoom amuñu woon benn cër bu ñu amoon ci parti bi. El Malick musuma kaa dégg mu fëgg dënnam naan lii laa daj ci parti bi. Birame Souleye musuma koo dégg mu wax ko. Abass Fall musuma koo dégg mu wax ko. May mun a jéey jigéen ñi sax musuma leen dégg ñu wax ko. Tant d'autres. Mennum yow yaa ci nekk di réclamer lii laa daj, lii laa def, lii laa def. Doomu aadama nag boo demee ba sa histoire boo koy nettali da nga ci daj lu metti pour nit ñi gëm la, pour nit ñi comprendre la, pour nit ñi jàppee la beneen jàpp bu bokkul ak bii ñu la jàppee woon. Coono commencé na laa dikkal quoi. Parce que li ko waral mooy li nga wax ni loolu yëpp nga daj ci biir parti bi te terewul yow bi ñu la waree fal biir parti bi sax am na ñu la xamul. Loolu daf may poser problème quoi. Waxuma la sénégalais de, mais biir parti bi sax am na ñu la xamul te nee nga yaa fa daj coono yi yëpp. Donc loolu compliqué na. Moment bi ñu lay tànn it waroon ngaa wax ni dama koo mérité moo tax ñu tànn ma, mais waxoo ko de, parce que kuy yor du sëqat, loolu la gars yi di wax. Beneen bi mooy benn bal moom boo ko yoree war koo tiire, faaw nga koy sakkanal, ndax boo ko tiiree jeexal nga, te benn bal mooy décret. Yaa ngi ko yor di ko xuppee nag boobu ba léegi. Seydina Ousmane nag waxoon na benn wax, sénégalais lay liggéeyal, moo tax liggéey bi muy def xaaru la ci daara. Mu ngi def liggéey bu remarquable boo xam sénégalais ñu ngi ciy teg seen bët. Te instant bii nii stabilité bii ñu am ak réew mi ni muy doxee ak néew nit ñi di ci gis dara luy jëm kanam, Seydina Ousmane mi fi nekk moo tax. Bis boo ko dindee fi mu nekk, yaay si biir conséquences yi. Di nga jógee ci confort bi nga nekk wàcc sur le terrain, ci ngay doog a xam ndax li nga nekkoon moo gën li nga jóge. Ci boobaa ngay comprendre li la sénégalais di muñalu ko su néew. Ñenn ci sénégalais, Seydina Ousmane mi nekk ci biir nguur gi moo tax. Bis boo ko dindee fi nga nekk, fi mu nekk, te bu boobaa na nga chercher prétexte booy teg ci loxo sénégalais, ndax sinon dina la gën a jële fi nga nekk, di la gën a wàcc ci suuf. Beneen bi nag mooy nga ni da nga bëgg a wan sénégalais ni yow nit bu modeste nga. Waaw, mais nit bu modeste, nit bu humble, nit bu xëccoowul dara, nit bu xëccoowul dara te modeste, te lii yii nga fi nettali yëpp jublu ci pour di comparer sa bopp ak benn nit boo xam ne laajul dara, sénégalais yi ko joxal seen bopp lépp. Loolu am na lu muy wane quoi. Bu doon nit ku simple, nit ku humble, nit ku xëccoowul dara, du jël baram di ko teg ci keneen li ko Yàlla may, ndax kooku ca la ko Yàlla may la dindi jox la. Beneen bi mooy nga ni bu fekkee ne am na kuñ fi wax ni moo am mérite, kenn ñenn la, mooy martyrs yi ak ñi nga xamante ni ñoo ci amee ay blessés. Dëgg la, ñun ñëpp nangu nañ loolu, te Seydina Ousmane moo jiitu ci ñi nangu loolu. Moo tax ba ñu wootee journée des martyrs, mu ñëw toog fa ak kanam gu triste ak naqar, jël discours. Yow de kenn gisula te invité woon nañ la. Kon wax ji moom jëf ji da koy gën. Lépp lu waa parti bi mës a organisé ci depuis boobaak léegi nii mu jëm ci loo xamante ni day dox ci biir parti bi, kenn gisula fa. Ba ñu wootee waatee fële ca stade, kenn gisula fa. Donc wax yi ba léegi day woroo. Seydina Ousmane nag ni ko Yàlla def ci biir xolu sénégalais, loolu Yàllaa ko def. Ku ko bëgg a attaqué, yow yaay am problème sérieux, problème intérieur boo xam ne doo ko mën a wax kenn. Mais parti bi amuñu benn problème. Instant bi nag kenn nit moo nekk di jàkkaarloog yow te du la wax lu ñaaw, du la dépassé, dalay wax loo xam ne kenn mënu koo dindi, muy Cheikh Bara Ndiaye. Ñu koy tiiral sa peau. Arsenal bi jógagul de, Cheikh Bara Ndiaye dong moo nekk di jàkkaarloog yow, nga tax nga woote conférence de presse ak say journaliste di wax loo xamante ni ñoom sax posé wuñu la ci question. Bis bu Arsenal bi jógee ci ngay comprendre yaa ngi doog a am ay opposants. Instant bi yaa ngi noobale de, barki alxuraan yaa ngi noobale. Beneen bi nag mooy fii beneen martyr duñ ko fi compter, lacrymogène sax kenn du ko fi nooyi. Nit ñi niñ fas yéenee jàkkaarloo ak yow pacifiquement lay doon, kenn du fi dee incha allahu rabbi, ndax jàll nañ loolu noonu quoi. Loolu bu ci kenn xalaat, jàll nañ ko bu yàgg. Te nag dañoo mënta songoog Rocky Balboa, jàpp ko dóor ko ba bu muy génn fii dafay fàtte ay dàllam, daw dem réewu jàmbur tëdd fa. Ñu ñëw di songowaat ak benn yaaw jàll, xalaatuñu ko, amuñu sax gain, maanaam énergie boobu sax dañ koo amul. Suñu énergie bii nii am na ci leneen luñ ko jëmee quoi. Waaw, duñ jóge ci roi des arènes di wàcc di bëriwaat ak kenn, ndax xajuñu ci keneen. Te loolu mooy li nekk. Pastef nag dama bëgg ci jamono bii ñu toll, Bu doon ay ngeen dëgg ci période bii ngeen di defaraat bracelet yi Sonko 2029 mu wër réew mi, parce que bracelet yooyu dafa bokk ci pacte yi ñu signé woon ak Seydina Ousmane Sonko. Ab patriote foo ko fekk daa war a am mandarga bu ñu koy xàmmee. Pastefien fu ñu ko fekk daa war a am mandarga bu ñu koy xàmmee. Na brassard yi tàkk ci réew mi, ku ne takk sa brassard Sonko 2029. Ab patriote da daan sañ sa ba rafet, mais na nga koy xàmmee mooy brassard. Fu mu dajee moroom patriote am sax ci oto da koy paasal, te loolu dafa war a dellu si, ndax nit yi ñu nga fañ newoon ba tey. Combat bi loolu la. Su ko defee képp kuy réclamer naan ci parti bi nga bokk, ñëwbul la ci brassard yi, xool nan ngay réagir. Képp ku yaakaar ni mun nga ñoo nax, na nga jàpp ni ñu ngi lay yeetal pour nga nelaw. Yow yii nga nekk nii nag, nax sa bopp la, te du la yéegal, da lay gën a wàcce. Seydina Ousmane ni mu mel ci xolu sénégalais, Yàlla ko def, réclamé wul dara. Sénégalais yee ko jox, ñoo ko nommé lépp. Sénégalais yee ko def mu jaddit, sénégalais yee ko def ku sell ki, sénégalais yee ko def le gardien de la révolution, ñoo ko def le guide de la révolution, ñoo ko def lépp. Donc fexe ñu def la lépp moo gën nga bëgg a def sa bopp lépp. Ku la fiy def lépp nag moo fi amut. Su fekkee jàpp nga ni am nga benn doole boo ko mën a defalee sa bopp nag, ñu ngi lay seetaan ba xam sénégalais yi kenn da leen di forcer naan leen kaay leen bëggee ma nii ak kaay leen jàppee ma nii. Te ba nga nekkee ci tànk yi ba léegi ginnaaw rek ngay dellu, mais jëmatoo kanam, ndax tàccu dootoo ko dégg ci réew mi. Te tàccu moo indi situation bi nga nekk yëpp, ndax miinoo ko woon. Biñ la tàccoo nga yaakaar ni yow am na loo téye lu Seydina Ousmane téyetul. Ñu téyewaat suñuy tàccu, nga ne nag force dañoo war a retourner ñëw envers yow. Loolu moo lay të, billaahi, loolu moo lay të. Seydina Ousmane Sonko 2029, le guide de la révolution, mu ngi def effet, te loolu la waaj di bañ a dégg, te dina ko dégg incha Allah rabbi. Jaa ngeen jëf.
Gaay, Yàlla ñu Yàlla musal ci noon bu mel ni Diomaye Faye. Ndeke guide de la révolution bu ñuy tuddee Sonko noonu, Diomaye affaire bi métti na ko de. Gaay, Sonko bu mu déggati Sonko, bu mu déggati pro guide de la révolution, ngir Yàlla ak yonent bi, commentaire yi may leen ma ci ay guide de la révolution bi dul jeex. Guide de la révolution, may leen ma ko ci commentaire yi ngir Yàlla ak yonent bi. Ku bëgg Sonko rek may ma loolu. Ci waaye ndeke guide de la révolution bi ndeke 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 day dagg xol bi. Ñun topp ñu Pastef, topp ñu projet, Sonko la ñuy topp, jëmm ji kese. Bëgguñu sax xam Pastef nu mel, bëgguñu xam projet bi nu mel, Sonko kese waaw.
Dàq nañ Ousseynou Ly du débat, méttiwu ma man tamit, parce que xam nga lu tax Ousseynou Ly mii moo fi taxawoon ba Sonko di attaqué wax ak Jomaay, mu gën di défendre président Jomaay, di gaarawaale Sonko, daan di carrément que ni Ousmane daan di carrément waaw kilifa kenn du ko yedd ci mbooloo. Li ngeen fàtte wax ji mu fi waxoon boobu Sonko la doon gaarawaale, loolu xanaa fàtte xaju fi. Deuxièmement mooy man parce que dama leen koy wax mu leer, man ministre bu ñu dàq wala DG wala PCA, ça me fait ni chaud ni froid ni de rien, sama yoon nekku si yaa xam. Parti bii maa ki défendrul mindeef, Sonko lay défendre. Ku attaqué Sonko midi midi un seconde un seconde xuma dëgg un seconde maa ngi sa kaw. Ma loolu laay wax attaqué ak tamit justice pour ñu fi dee ak jafe-jafe sénégalais, loolu laay xeex. Mais le reste ñëpp ay workat ngeen, ku ci dàq yaa xam dama nguuti yoo def comme ñun, dama nga semé ji nga travail, nga dem liggéey ji maçon wala nga liggéey ji soudeur wala nga jaay ji ferraille, wuti loo def, wuti jéen lu ngeen def, bàyyi victimiser wu. Diomaye moo ko nommé, ba mu koy nommé tàgguwul kenn, bu ko neexee dàq ko. Pour dire la vérité, man du ma jooyal kenn sab dëj, ku ne na nga jooyal sa bopp sab dëj, ku fi am dëj na nga ko jooyal sa bopp. Man kenn laa fi jooyal ab dëjëm muy président Ousmane Sonko ak ñi fi dee, à part ñaar ñooñu, ku ci yor sa dëj na nga ko jooyal sa bopp. Pour dire la vérité, àqu gars yi rek leen dal, yi ñëpp la ñuy dàq par benn, gisagu leen dara sax, dina leen Diomaye di leen dàq un par un, parce que ay traître ñoo fees ci parti bi, war ñi fi dee, war ñi àndaloon xeex. Un, waxtu leen ki justice pour ñi fi dee. Deux, ba ngeen falaw di ngeen daw militant yi, bàyyi militant yi, war ngeen war militant yi moo leen mu gis nga barki Seydina Mouhamed ak Yàlla bu ma jariñu waa parti bi, tant que amuñu reconnaissance ci militant yi fi nekkoon di xeex dara, yi ñëpp la ñuy dàq. Barki Seydina Diomaye di leen dàq ba ngeen set wécc ci àll ba leen ci, parce que war moo baaxul, war moo baaxul. Gis nga ku yaakaar ni Sonko ay carte ko fal, Sonko xam la ma ko fal, xeex bi ñu wàcc ci terrain bi doo xeex, looloo fal Sonko. Bu xeexul woon élection moo dul am, Macky Sall lay toog nekk buur. Militant bi xeex ak militant bi doon wax damay xaar élection jot ma voté ji, bokkuñu de. Kon am leen reconnaissance ci militant yi, ngeen gore.